Mamadou Ndiaye, ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jomaay muy xinni ko ak Sonko muy regajeero, ku leen bëgg a gis xoolil xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne jafe nañu gis ci réew mi nit ku déggul waxi projet mu di programme bi waa Pastef yore woon ngir ne ci la ñuy doxal réew mi. Projet boobee Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak ñi ñu àndaloon doon wëre réew mi fu nekk ñu toog fa wax ko fa. Journal bi mi ngi ñuy wax ne bi ñu jàngee communiqué bi tukki ci ñetteelu ndajem conseil des ministres, ci la ñu xamee ne projet ba xottu kese la, aw tur rek la, amul benn contenu, ndax ñoo bind ca communiqué bu conseil des ministres bi ne ci weeru octobre bi di ñëw ci la ñu war a noppi ci bind mu di élaboré gi ñu élaboré yoon di politique yi ñuy teg ci wàllu social bi ak wàllu économie bi. Beneen xibaar bu tukki ci ndajem conseil des ministres bi weesu, L'Observateur ne nañu mooy première phase plan d'action pluriannuel bu projet bi ci projet de loi de finances rectificative bu 2025 ci lañ koy inscrit. Journal bi nañu bu dee projet boobee ñu doon wax ba gëmloo ko Sénégalais ba fii ñuy waxe ak yéen dara nekku ci, xottu kese la. Kon président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ban document la ñuy sukkandiku bu ñu waree dem gisee ji ak bailleur de fonds yi may?
Non, non, man vraiment, vraiment waa L'Observateur jaaxal nañ ma trop quoi. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare, di leen bégee, di leen jox seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, surtout like yi gars yi, di leen like, di leen like. Boo leen like wul du ma eggale vidéo bi de. Waaw, baax na. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu sëñ Abdoulaye Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor, ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke. Macha Allah, Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Numéro téléphone baa ngi noonu ci suuf, mais day ñaan tamit, day li si xaar gars yi. L'Observateur ñoom bindati nañ seeni bind ya leen neex quoi, saboté nañu, nee nañ projet bi ñu jaayoon gisuñu projet bi nangam nangam. Mais yéen projet kenn jaayu leen ko. En plus yéen dafa am loo xam ne dafa xew ci réew mi ngeen war cee wax, te gisuma ngeen wax ci. Lu tax bindoo leen ci? Lu tax tiitaree woo leen affaire boobu noonu? Xool leen lii.
Tey ndax dafa may révélation yoo xamante ne presse bi moo ko génnee. Donc tey leer na nañ ñu découvrir nañ lan moo tax ñu daan dégg tout le temps Ousmane Sonko du homme d'État, Ousmane Sonko danger la pour Sénégal. Ndekete yoo Ousmane Sonko danger la, oui c'est vrai, mais danger la woon pour benn groupe de personnes. Tey leer na parce que tey découvrir nañ ne dafa am ay nit yoo xamante ne ñoo pàccoo suuf sa nekk fële ca Thiès. Coow li ngeen di gis yëpp, ñuy ñoom ñëpp ñu xëtër xëtër, ñii noppi noppi, ñii xataraay xataraay, ñii ñàkk ñàkk, ñii def ay post yu dul jeex ci réseaux sociaux yi. Gis nañ lépp. Léegi nag dama leen di limal nax ni ñu koy waxee, ma limal leen ay ca ma limal leen. Youssou Ndour 5 hectares, maanaam moom dafa am lu toll ci 120 terrains yoo xam ne bu ci nekk 400 mètres carrés. Moom Youssou Ndour. Ñu ne tamit ministre de l'intérieur bi fi nekkoon Antoine Poussin, moom 5 hectares. Augustin Tine 5 hectares. Mamadou Lamine Massaly moom 40 parcelles la am. Daouda Dia, ancien ministre, mu ngi am 1 hectare. Frère am Arona Dia nekk ci Assemblée nationale bi mu ngi am 10 hectares. Mor Ngom 1 hectare. Doudou Ka 10 hectares. Ay ay ay, xeex ak Ousmane Sonko ndekete métti na de, wante ça a un prix. Ok, aca Kalidou Wagué moom 3 titres fonciers, boo boolee 3 yépp 17 hectares la. Cheikh Oumar Anne 3 titres fonciers la am, 5 hectares. Député maire bi di Amy Ndiaye Gniby 1 hectare. Jean-Paul Diaz 5 hectares. Jeexul de, lu gën a neex li mu ngi ñëw. Délégué de quartier yi, lu mot 47 délégués de quartier am nañu ay terrain foofu noonu biir Thiès. Communicateur traditionnel yi lu mot 10 am nañ ci terrain yooyu noonu. Ma dooli presse bi lu mot 27 yoo xamante ne ay acteurs lañ ci biir presse Sénégal bi, 27 personnes am nañu ay terrain foofu. Justice bi nga xamante ne moo doon tëj, di dóor, di cautionner ñuy rey ay nit, ñu koy jox ay dossier naan kaan condamné muy condamné, lu toll ci 163 ay magistrats ak ay acteurs yoo xam ne ñu ngi ci biir justice bi, 163 personnes am nañu ay terrain foofu noonu. Ñi nga xamante ne nag nee nañu ñoom ci diine la ñuy yëngu, religieux daal lañu bind, ñu ne ay religieux ñoo xam ne ci diine la ñuy dox, 100 personnes am nañ tamit ci terrain yooyu noonu, te liste bi jeexul.
Am na ñeneen ak ñeneen. Yemul foofu de, ki nga xam ne mooy kaña bu mag bi moo ñu def lii nii yépp, xam ngeen ko.
Waa léegi yéen lii la moo tax bu xooleen ci seen waa ji ñu lim ci hectares yu bari yi nga xam ne moom moo am fële ci Mbourkat, lu mu gàtt gàtt laal na ci 4 hectares. Lu tax bindoo leen ko? Ah, mais yéen bu ñu waxee rek ngeen jug bind seen yër. Man daal xam naa ne ki leen di jaay big moom, bitig bi ngeen di jëndee big, non, bitig yi nekk côté foofu yëpp dañ ko war a tëj quoi, parce que yéen ki leen di jaay big moom da ngeen yàq deram, parce que doo leen bind loo xam ne yéen da ngeen xool li leen arrangé, li leen arrangé, li nooy ci yéen ngeen bind ko. Projet bi yéen Pastef jaayu leen projet bi ñun ñu ko jaay jënd nañ ko, seen yoon nekku si. Yéen dañu leen a jaayu leen, yéen dañ leen a jaay ngeen làkk ne jëndoo leen. Ñun ñu am njëg dem nañ dugg ci ay urne jënd njëg bi. Projet bi ñun la engagé, projet bi ñi ko war a doxal ñu ngi koy doxal, ñu ngi koy teg ci yoon, ñu ngi ànd ak ñoom di leen accompagner. Yéen nag comme yor seen big di bind loo xam te ni dara amu ci lool ci ngeen mas a nekk ba ngeen dalee bind ba léegi, continuer leen. Mais lii da ngeen ko waroon a bind, liste bii da ngeen waroon a jël seen temps ngeen bindaat liste bi yëpp, ngeen def ko ci seen titre yooyu noonu ngeen titre ko. Mais yéen mosuma dégg ngeen wax ci seen waaj, seen patron bi quoi. Doo leen wax ci moom mukk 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 mukk. Te yàkkamti ngeen lu jëm ci président Ousmane Sonko ak président Diomaye ak Pastef ba ngeen jug jër seen big. Bu ngeen gisatul loo leen bind sax da ngeen inventé. Mais dee leen bind li ngeen di gis, li ngeen di xëy di ko gis ci yeneen presse yi, dee leen ko bind. Rapport yi di wàcc dee leen bind rapport yi, ba leen rapport yi da ngeen di xool tur yi, bu leen si gisee tur bu leen arrangé wul doo leen ko bind. Mais dee leen bind li ngeen di gis. Waaye rapport bi génn démb ñu bind fii seen turu waajooju noonu ñu bind ko ci, mu laal fa 4 hectare am yu baax. Waaw, lu tax bindoo leen lool? Ah, man tamit nag yéen tamit moom ngeen ñu de, moom ngeen ñu torop nag. Yamale leen, dee leen bind seen waajooju te ngeen bàyyi suñ projet bii. Ma wax ngeen ne projet bi ñu jaay gisuñu projet, ñun ñu ngi gis projet bu baax. Projet bi mu ngi ñuy arrangé, ñu ngi ciy gis suñu bopp. Baykat yi incha allahu rabbi dinañ gis seen bopp ci projet bi. Nappkat yi ñu ngi gisagum seen bopp parce que ñu ngi ñuy yëgal nañu accord de pêche yooyu noonu am na benn joyante buñ ci amal ba ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp di donte ne 3 fan sax la mat. Ñun ñu ngi gis suñu bopp, yéen yéen a gisul seen bopp. Parce que nag fi mu toll nii régime bi du leen arrangé, yàgg ngeen a xeex pour bañ lu mel nii am. Kon bu amee tey du leen arrangé, yéen doo leen mën a gis projet, mais ñun ñu ngi koy gis. Mais dee leen bind li ngeen di gis ci presse bi, dee leen bind li seen moroom journal yi di bind, dee leen ko bind. Liste bii da ngeen ko war a bindaat ngeen affiché waale ko foofu, parce que ci xibaar yi ñu jot la yi ñuy gën a partagé ci réseau yi nag, da ngeen cee war a wax, bind leen ci.
Di ngeen di dégg ñuy wax ne Bassirou Diomaye Faye candidature am danger la pour le Sénégal. Sàcc bu sàccee borom yat di ñëw, même bu dee ay nagam lay dàq ji sax, moom day jàpp ne danger la parce que xam na lu mu def. Nekkuma danger ci Sénégal, du ma mos a nekk danger ci Sénégal, waaye ku taxaw ci sàcc alalu Sénégal ba tax ndool di fi gën a sax, xale yi di dee ci géej gi, tali yi baaxul, defuñu fay usine, maire yi mënuñu fonctionner, njaboot gi am jafe-jafe, njàng mi baaxul, ku feebar doo faju, kooku danger lay nekk ci yow ba ilaa yow mi diini. Sénégal dafa am lu mu ñu jaral, te luñ ci def rek xam leen ne tàmbalee guñu sax ci lu mu ñu jaral pour Sénégal baax, ndax dañoo xar suñu tànk tubéy ne lu mu leen jaral pour ñu yàq Sénégal rek dinañ def lu ko ëpp pour Sénégal baax. Ce pays mérite d'avancer. La jeunesse de ce pays mérite de s'épanouir et elle s'épanouira. Le 24 mars, Inch'Allah, Sénégal dina jël beneen air. Wallahi lazim dina jël beneen air. N'est-ce pas lui qui disait que le Sénégal n'a pas besoin de héros ni de messie, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux? Ma yokkaloon ko ci ne et qui ont le courage d'agir. Au président Babacar Diop bu ñu gisee ci prison Cap Manuel, ma ne ko suñu génération, te quand je parle de génération, de génération d'âge, dafa mën a am rek du sang neuf, mais c'est une génération de conscience. Parce que li ñu porté nii depuis avant les indépendances, ay Sénégalais porté nañ ko avant nous, et après nous ay nit dinañ ko porté. Dafa mel ni rek diine, la révélation elle est unique.
Mais dafa am ay plusieurs porteurs dans le temps, quel que soit le prophète. Te loolu moo tax ba ku ci mujjee bi daf leen wax ne gëm leen ñi weesu, ngeen gëm seen livre yi nga xamante ne moom lañ leen yónnee. Te lu ñu mën a jàngal nit ki mooy Yàlla kenn la, moom lañ war a jaamu, moom la ñu war a ragal. Kon génération de conscience bi may wax nii, ñi ko porté woon bien avant di xeex pour Sénégal am indépendance, indépendance am ñu koy xeex, di ko xeex dans le parti, dans l'opposition, jël pouvoir di ko xeex au sein de l'opposition par des principes, moo continuer tey.
Jus Rima. Yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux. Lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre. Ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Yaram Mbakke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa. Day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe. Dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara, sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.